La comme lamb yu fi jot a jàll rek, mais Liss yàlla na ko yàlla may ndam te dañuy ñëw jël si luñ moom ñun.
Ndakaaru ngay wax de Jal Diop.
Maanaam dañ ko teg fu mu eggul.
Sangomar.
Secret lañ ko lañ pare pour wone.
Kan ngeen di wane?
Secret Ada Fass.
Dafa am secret bu nëbb.
Maanaam nit ñi dañ ko teg fu nga xam ne eggu fa, léegi loolu lañ bëgg a woon nit ñi, kii du gat.
Waaye luy loolu mu bëre Lac de Guiers barki dee moo Njaay bëre bëre bu rëy bu ngeen di yeggul Waaw Daf si daanu mais moo bëre.
Si jëlum lu ko ci fekk. Lu ko ci fekk.
Dafa daanu mais moo bëre.
Moo bëre, bu la degeer bërewoon ko mu dee. La degeer bërewoon mu daanu.
Waaw.
Moom mu bëre daanu.
Waaw.
Bu la degeer bërewoon mu dee. Ñun nag ñooy bëre, ñooy xeex, ñooy def lépp, dañ koy duma daan ko.
Kan ngeen di duma yéen?
Ada Fass.
Ada MMA.
Ada MMA.
Dafa dof de.
Da nga fàtte Liss barki Demba Ndiaye lu jógee Espagne te du première fois am.
Ku bokkul ñaari bëre yi bokkul de.
Liss def na lépp. Liss daa def judo, def savate, def na lépp. Liss lépp lu ne si man mu ngi si moom.
Lu ne ci kan?
Lu ne si man mu ngi si moom.
Yow.
Lépp lu ne si man.
Laa ilaha illallah.
Man kenn du ma laal, nit du ma affronté, kenn du ma laal. Bokk pour wax la.
Gabar, mais man doo ma def dara.
Non, yow du ma la def dara, maa li affaire éducation la.
Waaw.
Boo génnee du lu ngay wone, mais boo nekkee si domaine bu nga nekk noonu la demee quoi.
Ndeysaan.
Mais yàlla nañ yàlla suturaal may ñu ndam. Na liggéey moo gën lu muy topp di wax wéer ko si affaire sociale. Bu dee côté boobu moom day sonn, ñun pare nañ, fat nañ fépp. Na ñëw liggéey tolloog booy bi doole, mais bu ko booy bi jàppee dina wone secret.
Booy bi da ko ëpp doole.
Wallaay bu ko booy bi jàppee dina wone secret, te yeneen booy moom la ñuy def yéegukaay. Maa la ko wax tey.
Waaye Gabar moom li muy wax nii moom.
Ah, man de du ma gaaw gaaw maa wax si làmb, mais bu ma waxee lu ma waxoon dañ may jël si waat ne ma lu nga waxoon looloo am.
Waaw. Ndeysaan.
Lu leer laa leen wax.
Kon daal pare ngeen yéen.
Ñàkk xam moo waral loo gis. Xamuñu Liss moo tax ñuy tekkee fu mu eggul, mais bis buñ ko xamoon ku muy bëreel dinañ tiital kooku. Liss ay adversaire am du ñii.
Ñan ñooy adversaire Liss?
Du ñii.
Ñan la?
Ñu ci kaw ñooy adversaire am. Maam adversaire u Liss mooy kuñ naan moo ko ëppee doole ñaari yoon te buñ bëree day métti, mais kuñ naan neexoo nañ ak tolloo nañ doole, kooku du adversaire u Liss. Non.
Tolloo doole daal moo la mën.
Kooku du moo la mën fuuf.
Waaw.
Dama ko yàgg wax di ba ma koy jàngal ba ma ne ko boo demee ba commencé di am si man benn jël ku dul sa morom yaa ko mën, mais boo demee ba mënatuma la daan gisuma ku koy taxawal.
Te yegg si na foofu.
Te dafa weesu foofu, loolu yàgg na, boobu maa ngi am doole.
Waaw.
Mbirum jàmm gën amul ku ma dul woon daan, te ku amoon combat man ngay woo.
Ndeysaan.
Comme
Kon daal mën nañ ne kon Liss ak Laurent ñoom ñaar ñëpp bëre bi dañ ko fekk si kër gi seen mag.
Laurent gars yi dañ kaa kumpale moom it.
Laurent sama waa ji.
Maanaam gars yi parce que fu mu commencé la di wax gars yi jàpp ni mooy loolu.
Waaw.
Mais si kanam la ñuy comprendre bëre bu ne si Laurent. Bëre bu ne si Laurent.
Ku dàq bëre ñoom ñaar?
Non, Liss du kenn. Liss moom du kenn. Waaye Laurent.
Waaw.
Loo gis si Liss mu ngi si Laurent, ndax ñoom ñaar ay complexe lañ, ay seex lañ.
Ndeysaan.
Lu ne si Liss jàppal mu ngi si Laurent, ndax lu ne si man bu nee si Liss, lu ne si Liss mu ngi si Laurent, noonu lay topp ndax affaire hiérarchie la quoi.
Dëgg la.
Hiérarchie la. Noonu lay demee.
Waaw.
Waaw, foofu daara la.
Ndeysaan.
Depuis suñu maam la, kër gi daara la.
Ndeysaan.
Même bu dul woon làmb sax loolu moo fay am.
Waaw.
Kër gu neex. Paa bi bu génnee animé yëngal.
Waaw, voilà, yow ko kilifa, yow comprendre nga, koo koy kilifa.
Ndeysaan.
Mais yàlla yokk jàmm Sénégal.
Amin amin waay.
Yàlla na yàlla may leader yëpp jàmm.
Amin waay.
Ada Fass yàlla na ko yàlla may jàmm, may ko wér gi yaram mu fekkee tal ko. Liss yàlla na ko yàlla may jàmm, may ko wér gi yaram, ñoom ñëpp ñu fekkee journée bi, ñu bëre ko si jàmm, si fair play. Maa ngi woo ñëpp si fair play, ndax lii foo la te dafa doon lu nga xamante ni ñoom ñooy mayante xaalis, te bu làmb yi jeexee ñoom dañuy ànd ay gars yi la ñooy déggante di daje fu ne def yooyu noonu. Comme supporter nañ si def ndànk rek, demee ci xel xam ni lii ñoom seen liggéey la quoi, te day jeex. Nañ ñëw sañse lu rafet, ñëw stade, fair play nag, ku daan yëkkati sa morom, supporter yi ànd saafonte waxtaan def lépp, mais dara jarut a ñaaw daal, àdduna du dara, ñun ñëpp ñoo far. Loolu la man loolu laay woo si sensibilisation boobu laay def.
Règlement de compte la ñoom ñaar wala?
Non, du règlement de compte, domaine nu liggéey la, mais marketing la. Marketing boo koy booy kii marketing daa am noo koy doxalee, comme Modou Lo Balla Gaye bi.
Waaw, dafa ñëwaat.
Voilà, bàyyi ma ñoon Gris Bordeaux gisoon nañ ko fi.
Waaw.
Gis nañ fi lu ne. Léegi nag marketing bi foog nga dawal marketing bi pour gagner objectif bi.
Waaw.
Mais booy nante lañu. Loolu lañ jéem a defar, nit ñi yaakaar dañoo béñante, dañoo noonoo non, bu làmb bi jeexee.
Waaw.
Ay gaayan la ñuy doon.
Dëgg la.
Ñun dañoo am kër biir Grand Dakar.
Ndeysaan.
Man ma juddoo ñaari tali, yàgg naa kaa wax. Maag sama beneen rak bu nga xam moom ak booy.
Waaw.
Kon ñun ñëpp ñoo far.
Ndeysaan.
Mooy loolu.
Loolu am na solo. Kontaan nañ Gabar.
ñëpp Si fair play.
Waaw.
Ok.
Jaajëf.
Jaajëf.
Mais sama lii man mooy sama boro, warul di feeñ quoi. Xaaral ma tax ko ah. Taxee ngi noonu, Taxe Seras mu ngi ànd ak Mama Lamine waa jàmm gani. Laa ilaha illallah, Taxee ngi noonu, mu ngi ànd ak waa Seras, ànd ak waa jàmm gani. Mama Lamine a ngi noonu, Taxee ngi noonu, Taxe. Laa ilaha illallah, jara. Taxe Seras. Taxe ngi noonu, Taxe.
Nee Dellu ziar.
Siyaar nañ la. Waa lépp jàmm.
Lépp jàmm la.
Lu xew fii?
Waaw, tey gis na rek.
Waaw.
Comme gis rek.
Waaw.
Waaw, di ñaan suñu borom yàlla ñu yàlla suturaal, defal ñu ndam bu set wi.
Ñu gis gars yi ëmb la ñoom Mama Lamine waa jàmm.
Waaw, mooy yoon. Gaay moom gis na rek, te gaay bu nekk gis ngay xaar.
Waaw.
Waaw, moom dañoo am yéene rek. Yàlla yàlla yeggali yéene bi quoi. Ñu ngi tuub de.
Mën ta ñàkk.
Xam nga rek.
Waaw, xam naa ne lu baax la.
Waaw.
Waaw, lu ndam la ba ma.
Ñun moom dañuy tëgg di jéggalu rek.
Waaw, ñoo far yéen.
Waaw, ñu mémoire yi sax bis yëpp yemuñu quoi.
Yow yaa ko fa am.
Waaw, noonu la demee nag.
Li mënta ñàkk.
Waaw.
Ndax làmb moom boo ci bokkee.
Dëgg la.
Ngay reporté, ngay bëre. Doo bañ suuf, doo bañ saafara, doo bañ dara.
Dëgg la.
Mais yàlla na def, yàlla def jàmm rek.
Allahumma amin, allahumma.
Ani Ousmane sama waaj.
Ousmane mi ngi fi.
Ndeysaan, nu mu la waajalee.
Sonn si làmb ji.
Waaw.
Waaw, daj na si coono bu méttee métti.
Ndeysaan.
Waaw, di ko ñaanal suñu borom bi. Waaw, moo xam ne bëgg si àddunaam, yàlla na ko suñu borom bi defal.
Amin waay.
Waaw, daa am lu mu joué si làmb ji quoi.
Waaw.
Ba di ko neexoon daf may seetaan.
Mais na ma nga arène nationale.
Waaw, na mën naa ko, mais miin naa ko.
Miin nga ko.
Waaw.
Fii bëri nga fi ñaata combat?
Ñaar yi ma fi dugg yëpp dama see am ndam.
Bi mooy ñetteel.
Incha allahu rabbi dinaa si am ndam.
Laa ilaha illallah. Ay ñagas.
Waaw.
Ay ñagas.
Waaw.
Ay ñagas lu ma.
Cey taxe.
Ay taxe. Waaw, ba ci kanam.
Jeex na.
Jaajëf.